Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur u AMS TV, ñoo ngi am mbégte ak kontante di leen dalal ci seen émission En route vers le camp. Tey ñu siy dalal suñu frère Alioune Badara Ba, nekk président comité préparatoire bu camp boobu noonu ñuy waajal du 3 au 11 septembre 2022 à Saint-Louis. Kon Alioune Badara, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan AMS TV. Donc c'est votre frère El Hadj Alioune Badara Ba, nekk membre section universitaire bu Saint-Louis. En même temps Yàlla nattoo ñu ñu jiite comité bi nga xamante ne moom mooy waajal camp AMS bu édition 2022, incha Allah. Donc soxna Yande, ñu ngi lay nuyu yow it bu baax a baax.
Maa ngi lay fay. Kon Alioune Badara, ñu gis ne camp daara mu nekk activité boo xamante ne ni AMS day faral di ko def. Ñu gis ne toog na ay at, 2 at yoo xamante ne ni defu ko à cause du Covid 19. Donc depuis 2019 camp bi amul. Léegi ñu bëggoon xam lan moo nekk enjeu yi nga xamante ne ni moo leen motiver pour ngeen tenir camp bi cette année-ci.
Waaw soxna Yande, comme ni nga ko waxee, camp bi daanaka depuis l'édition de Ziguinchor 2019 ba léegi amul. Te ñëpp xam nañ ne ku xam camp wa AMS xam ne c'est un fort moment bi nga xamante ne donc li fay génnee ci wàllum njàngale, donc kenn xamul nu mu toll. Donc ci loolu nag ñu gis ne suñu base bi nga xamante ne moom moo nekk di liggéey actuellement, donc dafa soxla une activité de cette envergure là bu mel ni camp, ndax depuis 2019 ba léegi teniroo camp, te ñu doon ko tenir chaque tous les 2 ans. Donc dafa nekk li mbir mi nga xamante ne xaw na doy waar tuuti. Donc ngir nag gap bi nga xamante ne moom moo am depuis crise Covid bi ba léegi, ñu jéem a fexe nu nu ko saafara. Loolu moo waral nag ren ñu daal di tenir li nga xamante ne moom mooy camp, di ci woo nag ñi nga xamante ne ñooy suñu ay membres ak suñu ay sympathisants pour mën leen jox benn formation de qualité, benn formation bi nga xamante ne digne de son nom lay nekk, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Maintenant, quand on parle de camp, suñu waxee camp, lan moo nekk objectif bi wala yéen lan ngeen ci xaar ci organisation camp boobu noonu?
Waaw, organisation camp, déjà camp benn activité la bi nga xamante ne activité de mobilisation la. Donc dañuy xaar lu tolloog 1000 membres presque. Waaw, actuellement sax sunu ay participants yi nga xamante ne ñoom ñoo confirmé que ni dinañ ñëw sax, donc on a plus de 900 800 839 yi nga xamante ne ñoom déjà confirmé nañ que ni dinañ ñëw. Donc ñu ngi xaar ba 1000, incha Allah. Donc déjà loolu aspect bi la, benn aspect la bi nga xamante dafay feeñ ci camp bi. En même temps aussi, camp bi dafa nekk benn mois bi nga xamante ne ça nous permet yenn mbir yi nga xamante ne dañ ko bëgg a régler, ñu mën ko régler. Te soo xoolee ci contexte bi ñu koy organiser nii, donc dafa am li nga xamante ne moom moo lëmbee dëkk bi. Te moom mooy lan? Moom mooy la crise des valeurs. Crise des valeurs boobu noonu tey dañu koy noter ci sphère yépp, moo xam ci wàllu politique, moo xam ci wàllu économie, moo xam ci wàllu culture, moo xam ci wàllu diine. Dañuy noter li nga xamante ne moom mooy une crise des valeurs. Léegi nag ci contexte boobu noonu ñu daal di nañu woote benn camp bi nga xamante ne dañ ciy tàggat la société sénégalaise, dañ ciy tàggat suñu ay membres, dañ ciy tàggat suñu ay sympathisants ci li nga xamante ne moom mooy valeur islamique yi, si li nga xamante ne moom mooy valeur culturelle yi, si li nga xamante ne moom mooy éthique ak lépp li nga xamante ne dafa nekk ay mbir yi nga xamante ne ay jikko yu baax la yu ñu mën a transmettre doomu aadama. D'ailleurs sax loolu moom moo tax suñu thème général nekk la jeunesse sénégalaise face à la crise des valeurs, retour à l'éducation citoyenne, religieuse et militante pour le développement socio-économique et culturel du pays. Donc pour wane rek ne c'est des aspects yi nga xamante ne incha Allah bëgg nañ ko prendre en compte durant ce camp là.
Macha Allah, am na solo. Je pense que thème général bi dafa ñëw ci moment bi nga xamante ne ni moom la waree woon ñëw. Parce que ku wax Sénégal tey, gis nañ ne jeunesse bi dafa nekk di souffrir ci li nga xamante ne mooy crise des valeurs. Donc c'est quelque chose de très important. Ñu bëggoon tamit nga ñëwal ñu tuuti ci li nga xamante ne ni mooy contenu wu camp bi, maanaam parce que da nga junj sànq ci sa biir wax que da ngeen di former seen ay membres pour gën leen yokk spirituellement ak aussi ci seen niveau militantisme. Est-ce que mën nga ñoo ñëwal ci composition bi?
Voilà, donc camp bi moom, incha Allah, dina nekk camp bi nga xamante ne camp bu multidimensionnel lay nekk. Parce.
Parce que ñun ci yëngu yi ñuy yëngutu ci AMS, dañoo am benn principe bu ñu gëm, mooy asumuliyatul islamiyya, mooy l'islam système de vie la, islam mode de vie la. Donc islam dafa global te amul benn aspect dundu doomu aadama bi lu dul ne islam daf koy jël en compte. Donc ci loolu nag moo tax suñu programme camp da ngay gis ne dañuy prendre en compte aspect yu bëri. Wax naa la sànq ne formation islamique dina am, ndax danañ jàngale fiqh, donc mooy la jurisprudence islamique. Danañ jàngale la biographie du prophète wala sax dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Danañ jàngale li nga xamante ne moom mooy alquranul karim. Waaye nag danañ jàngale aussi, danañ joxe ay thèmes yi nga xamante ne c'est des thèmes de société yu nga xamante ne ça permettra ñu mën a régler des problèmes yi nga xamante ne donc société bi mu ngi koy jànkonteel. Donc loolu lépp dafa nekk ci li nga xamante ne moom mooy programme bi. Ci biir programme bi aussi dana am ay activités culturelles comme ay nuits culturelles, dana am ay activités sportives. Donc saa bu ñu xëyee danañ tàggatu, dana am ay championnat sport, dana am ay concours slam ak poésie ak yëpp yi nga xamante ne tey société daf ko soxla en réalité. Te ñun ay élèves lañ, ay étudiants lañ, kon lépp lu ñuy def aussi war nañ bàyyi xel aspect boobu noonu. Mais nag am na benn activité bi nga xamante ne activité bu am solo la bu ci nekk ci biir chronogramme bi, muy activité bu nga xamante ne journée citoyenne lañ ko tuddee, muy journée bi nga xamante ne dañuy génn camp bi dem jonjonteeg li nga xamante ne moom mooy la population saint-louisienne. Donc dem def ay thèmes yi nga xamante ni ci place publique yi lañ koy defee, donc dajeeg ñi nga xamante ne ñoo ñooy société bi, mën a jonjonteeg ñoom, ndax ñun suñu rôle moom mooy génn ci nit ñi, wan leen taaru l'islam, wan leen li nga xamante ne moom mooy mbaax. Kon loolu incha Allah dina am. Te si activité boobu noonu aussi am na ay thématiques yu am solo yu faar yu ñuy préparer population saint-louisienne incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Kon mën nañ ne camp bi am na benn contenu bu riche. Donc est-ce que par rapport ak camp boobu noonu ngeen bëgg amal ca diwaanu Saint-Louis, est-ce que choix bi ngeen def ci la région de Saint-Louis dafa nekk benn choix boo xamante ne c'est juste par hasard ou bien c'est stratégique, vu que Sénégal yaatu na te ku ne Association des élèves et étudiants musulmans du Sénégal, da ngay xam ne waa Sénégal yëpp ñoo ko bokk? Kon est-ce que mën nga ñëw indil ay leeral ci choix boobu noonu?
Waaw, choix wu Saint-Louis li ko motiver bëri na. Li nga wax rek benn la ci, moom mooy AMS dafa nekk une structure bi nga xamante ne donc fépp foo dem ci Sénégal, mën naa wax jamono ji mën nga ko faa fekk. Donc ci loolu nag jaadu na fu mel ni Saint-Louis bokk ci Sénégal, AMS di fa yëngu d'ailleurs, am fa section universitaire, am fa section scolaire bi nga xamante ne mu ngi yëngatu, am fa coordination régionale. Donc jaadu na mu daal di fay defee li nga xamante ne moom mooy activité. Waaye du loolu rek xëy na moom mooy motivation yi. Bokk na ci motivation yi moom mooy Saint-Louis dafa nekk benn ville historique de manière générale, dafa nekk aussi une belle ville, loolu yaakaar naa sénégalais yëpp xam nañ ko. Waaye nag dafa nekk benn ville bu nga xamante ne dafa am rôle bu rëy rëy bu mu joué ci AMS, ndax bëri na ay cadres ci AMS, bëri na ñi nga xamante ne tey AMS moom moo leen formé, Saint-Louis lañ jógee. Donc te ñoom aussi la population saint-louisienne, rawatina les AMSiens de Saint-Louis, donc ñoom dañoo yàkkamti woon donc am benn activité de cette envergure ñu organiser ko fi nga xam moom mooy Saint-Louis, parce que depuis ñu créé AMS en 1993 ba léegi, donc Saint-Louis mosagul organiser benn activité d'envergure bu mel ni camp. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne moom moo waral ñu def choix bi Saint-Louis. Kon daal choix bi li ko motiver en quelque sorte moom mooy le fait que gars yi daal di koy laaj, population bi laaj ko, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy nos anciens, voilà.
Macha Allah, am na solo. Kon Ndar nekk une ville historique, nekk tamit dëkk bu neex. Kon na ku nekk waajal dem. Pour ñenn ñi dina nekk aussi découverte, dina nekk formation aussi. Ñu gis ne Association des élèves et étudiants musulmans du Sénégal, suñ ko waxee nekkul ay responsable kese wala des étudiants kese, mais dafa am ay élèves. Te élèves yi buñ ko waxee aussi wax suñu rakk yoo xamante ne nii am na si ñoo xam ne ñoo ngi primaire, am na ñoo xamante ne nii ñoo ngi peut-être préscolaire. Voilà, ñu gis aussi ci seen programme que ni da ngeen see boole la petite catégorie. Est-ce que mën nga ñëw ñëwal ci petite catégorie boobu noonu?
Waaw, mën naa see ñëw bu baax sax, ndax dafa am solo jël bi nga xamante ne ren camp bi jël na ko en charge la petite catégorie, parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a defar société te muus dëgg, donc dañuy jaar si ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi. Te ndaw ñi bu ñu ko waxee mooy ñi nekk ci bas âge bi. Donc ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom lañ gën a am ci ñoom yaakaar pour def ci ñoom ay mbir yi nga xamante ne mooy tax ëllëg bu nu màggee ñu mën a jëriñ dara. Même ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore contraire di yàq sax, yore ay anti valeur, ñoom da ngay gis ne dañ koy jaarale ci li nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi. Donc soo xoolee programme scolaire yi ñu ci commencé dugal, c'est des choses yi nga xamante ne c'est pour Pour yàq en réalité ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi. Kon ñun AMS aussi dañoo gis ne pour defar société bi, ci ndaw ñi lañ ko mën a jaaree. Te suñu ay membres aussi am nañ ay njaboot yi nga xamante ne jàpp nañ ne war nañ leen mën a yar ci li nga xamante ne moom mooy l'islam, war yar leen ci li nga xamante ne mooy yarin li nga xamante ne mooy tax ëllëg ñu mën a nekk ay personnes yu am solo ci wàllu ci dëkk bi ñu nekk. Kon loolu moom moo tax ñu ren ñu décider prendre en charge petite catégorie bi. Am benn programme bu am solo nag bu ñu leen di waajal, incha Allah. Am na programme bu ama am solo bi nga xam ñu ngi koy waajal ñi nga xamante ne ñoom ñooy petite catégorie bi, ci formation bi nga xamante ne ay moniteurs, des personnes yi nga xamante ne ils sont qualifiés, donc xam nañ naka lañ mën a yoree xale, ñoom la ñu jël pour que ñoom ñu mën a jël en charge xale yooyu noonu. Te ñu ngi siy xaar benn nombre bu nga xamante ne mu ngi toll si 100 personnes, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Kon comme ni nga ko waxee, xale nekk koo xamante ne ni mooy dooni mag ëllëg, donc c'est très important bu ñu ko xalaatalee ab formation boo xamante ne ni dina ko permettre mu am benn éducation de base bu solide, surtout boo xamante ne ni éducation spirituelle lay doon. Ñu bëggoon tamit aussi nga wax ñu tuuti si maanaam ban message ngay lancer ñi nga xamante ne ñooy membres yi ngir gën leen motiver pour ñu ñëw assister si camp bi.
Waaw, donc message bi nga xamante ne moom laay lancer base AMS bi yëpp, moo xam membre yi la, moo xam les sympathisants ak la population sénégalaise, mooy que benn occasion ngi nii bi nga xamante ne c'est une occasion en or bu ñu offrir population sénégalaise bi yëpp pour que ñu mën a ñëw, ñu ànd, incha Allah, tàggatu, defaruwaat, lëlu, dugg ci benn xëlwa, su ma ko mënee waxee noonu, bi nga xamante ne donc en quelque sorte dañuy defaruwaat ci wàllu spiritualité, defaruwaat ci wàllu jikko, defaruwaat ci li nga xamante ne moom mooy tàggatu ci wàllu tàggatu yaram, culture, lépp, tous les aspects yi nga xamante ne tey dañ ko soxla ci wàllu dund. Donc ñu tàggatuwaat ci bu baax a baax a baax durant une semaine bi nga xamante ne dañ koy nekk ensemble. Donc loolu c'est un moment bi nga xam ne c'est un moment fort bu nga xamante ne kenn war koo wuute. Voilà, rawatina nag les membres. Te nag instant bii nii, ni nga xamante ne noonu la mbiri di doxee ci CP local yi nga xam ne moom lañ teg au niveau des coordinations régionales yi AMS am. Donc gis nañ ne liggéey mu ngi avancé bu baax, nit ñi ñu ngi mobiliser, ndax fi ñu toll nii ñoo ngi ci 839 confirmation. Voilà, te objectif bi 1000 la, te li des ci camp bi yaakaar naa ne fii ak boobu incha Allah 1000 personnes yi dina mat. Donc pour vous dire que ne nit ñi am nañ engouement ci ñëw ci camp bi, te aussi ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, te ñu ngi leen ni rassurer que ne bu ñu ñëwee incha Allah duñu ko rëcc, ndax programme bu riche mu ngi leen di xaar incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Kon comme ni nga ko waxee, membre yi am nañ benn programme bu leen di xaar ci dëkk bu neex. Kon ku nekk takk ay bagage am, waajal jëm.
Am nañ slogan sax, am nañ slogan.
Am nañ slogan.
Donc slogan bi moom mooy teew si jëmm.
Teew ci poos.
Teew ci poos.
Macha Allah, am na solo. Kon ñu bàyyi leen nga tàggatoo ak suñu mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, kon ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre chaîne bi di AMS TV, muy sunu moomeel. Donc di leen wax ne kontaan nañ bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu dalal. Di yëgal ñëpp rek ne camp bi dina am du 3 au 11 septembre incha Allah à Saint-Louis. Donc Ndar géej lay amee, donc dina am ceebu Ndar. Donc kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan ñëpp ñu daal di takkuwaat bu baax a baax a baax te préparer ko. Waaye nag aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw, dañu jël seen ay précautions, jël seen ay précautions ci lépp lu nga xamante ne dañ ko war a indaale ci ay matériel personnel, ñu indaale ko, lu mel ni drap, lu mel ni moustiquaire. Xëy na dinañ joxe ay sànke, waaye nombre bi mën na bañ a mat loolu, parce que 1000 personnes aussi yomb la jox sànke ñoom ñëpp. Donc comme képp ko mën a indaale sànke nga indaale. Cuillère, loolu moom c'est obligatoire. Kuy ñëw na nga indaale sa kuddu bopp. Kuy ñëw aussi na nga indaale tenue sport, ndax dana am ay tàggat yaram. Donc kuy ñëw war naa indaale tenue sport. Kuy ñëw na indaale bloc note, parce que dafay am ay cours yi nga xamante ne da ngay soxla di noter, parce que xam-xam aussi boo ko bëggee téye, donc da ngay noter, da ngay bind. Waaye aussi kuy ñëw na indaale li nga xamante ne moom mooy alxuraanu karim, benn téere bi nga xamante ne saa bu ñuy def cours ci wàllu alxuraan dana ko mën a jël mu daal di koy utiliser incha Allah.
Macha Allah, Alioune Badara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax si leeral yi, am na solo vraiment. Je pense que lépp loo xamante ne nii rek moo ngi doon lëndëm si xelu membre yi nga xamante ne bëggoon nañ teewe camp bi, daanaka leeral nga ko. Ñu ngi siy woo ñëpp, képp kuy membre, sympathisant, nga nekk sénégalais, nekk jullit rek, ñoo ngi lay woo ci camp boobu noonu du 3 au 11 septembre 2022 ca Saint-Louis. Dëkk bu neex, ay thèmes yu am solo, formation bu riche, ñoo ngi siy woo kenn ku ci nekk.
Di jaajëfal suñu mbokku téléspectateur AMS TV, di leen jox dig daje ci seen beneen numéro émission En route vers le camp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.